Gars yi nuyoowaat, siyaare waat, jox ñëpp seen wàccuwaay. Mabouba Diagne de buubatina gars yi cay ministre de agriculture ki mooy jàmbaar. Buubatina gars yi 41 milliards yi nga xam ne état bi amee loon na ko opérateurs yi, ñi nga xam ñoo yëngu ci wàllu mbay. Ah, laal nañ seen xaalis de. L'Obs génnaatal nga leeral, fenkat nga. 41 milliards 2021 ba léegi Macky Sall fuy benn dërëm agriculture yi 2021, 2022, 2023 bañ dugg 2024, 41 milliards yëpp jox nañ leen ko. Nguur gi du nguur gi yoreel kenn alalam, surtout maa ñaqu baykat. Baykat ñaqam kenn waru koo lekk. Kon nag agriculture yi gën leen a jàpp ci mbay mi, Sénégal jëm kanam. Mabouba Diagne jaay jëf, ministre bu jàmbaare nga nag yow. Yow mii moom ministre bu jàmbaare nga yow, barke alxuraan. Yow mii jàmbaar piir nga, Mabouba Diagne. Den la ko wax nag, jàmbaar international nga. Waaw, yéen nag baykat yi, sama mbokk baykat yi, gis ngeen nguur gi, nguuru jàmbaar yi, nguuru jàmbaar yi la, nguuru baadoolo yi, nguuru pauvre yi la, nguuru ñen tooñ la. Xam ngeen ne lii mësta am ci réew mi. Nañ leen waxante dëgg. Nii mu def engrais bi, ah, lu daan jar 20 000 dem ba jar 6 000 francs, lu daan jar 15 000 jar ay 5 000 francs, lii mësu fee am. Wëlbatiku mu yëkkati 41 milliards bor boobu nga xam ne 2021 ba léegi yéen ñëpp génne woon ngeen seen xel, ñu tegaat ko seen loxo ci lu matut 5 fan. Lii nguur gu narta liggéey du ko def. Kon gaa yi focus leen, su mbay mi ne doxee, napp mi dox, càmm gi dox, Sénégal jëm kanam.